Gis rek lay gis te gis-gis newul ci li ngay xool, mais yow ci say bët la ne.
Ci bët.
Man de su ma nee tey ji li ma jàkkaarloo du caméra, buntu la, moom rek laay gis, bant laa fiy gis ba keroog ma fiy jógee.
Moom ngay.
Loolu rek moo andoon lu am solo, waaye dañuy dikkaat ci combat bi nga xam ne moo opposé Boy Niang ak Balla Gaye 2. Yàlla may ndam ki nga xam ne nag moom moo di Boy Niang ci kaw Balla Gaye 2. Am ay réaction nag yu ñu julli woon ci këram ba yaayam daal di ci taataan ay kàddu. Ñu bàyyi rek élément bi jàll bu fekkee nag disponible na, Maodo Ndiaye.
Ma fekk fii ndax lu mu def ci man la def ko ci baayam. Waaw, moo tax ma di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm, ndam li jikko. Ma di ko ñaanal nag, yal na ko Yàlla jox roi des arènes ci loxoom te dina ko am. Kàttanu Yàlla, barke Muhammad. Doom joo xam ne la daal fa mu yem ci man ak moom fi muy man mi fi ma yem ci moom, Yàlla rek laa ko seedeel. Waaw, ma koy ñaanal fu ma jullee maa ngi ko ñaanal, Yàlla na sedd guy.
Alors yaay booy, ni nga ko waxee, ñu dem li nga xamante ni moom mooy conférence su Balla Gaye 2. Alors mu gis que ni moom dalay xoolee comme yaayam, parce que lu muy gis ci yaayam moom lay gis ci yow. Alors doon sàkku ne ñoom ñaar ku ci ki nga xamante ni Yàlla may na ko ndam mu dem seeti yaayam. Est-ce que Boy Niang pare na pour dem seeti yaayu Balla Gaye?
Waaw, loolu Balla Boy Niang, loolu Boy Niang moo ciy wax. Boy Niang xam naa ni moom ku bëgg yaayam mu bëgg la, ndax dafa bëgg yaayam. Boy Niang, Balla frère am la, xaritam la, daf ko bëgg ndax Balla champion la, champion la, mu war a def yëpp def na ko, champion la. Di ko ñaanal nag lii mu nekk ci, yal na ko Yàlla may, tax dama dégg sax ñun dafa am blessé tànk bi, yal na ko Yàlla may wér, Yàlla saafara ko, Yàlla bàyyi ko njabootam, may ko gudd fan, may ko wér. Kenn ku ne rek dangaa summeeku pour tere say waajur. Waaw, ci loolu la ñu nekk, ay xale la ñu ñoom ñëpp. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla daal, Yàlla dàqal leen seytaane, may leen gudd fan, may leen wér, ba kenn ku ne sa yéene yàlla na ko Yàlla yeggalee.
Mais yaay booy, bi nga déggee message bu Balla Gaye boobu, lan la def ci yow?
Ma kontaan lool ci moom, ndax daf ma yàgg bëgg nag, te ni ma bëgg ni ma ko bëggee raw na ma, dama ko bëgg, sama xarit la. Waaw, dama ko bëgg, sama xarit la. Balla bi mu defee émission moo Lamine Samba, ndeysaan, lu ñu ko wax mu jooy, xolam dafa rafet, dafa rafet. Dama ko bëgg, sama xarit la. Yal na Yàlla daal dàqal leen seytaane. Làmb rek la, day jeex, day jeex, day jeex. Daal maa ngi leen di ñaanal daal Yàlla laf leen cat ñoom ñëpp, ah ba kenn ku ne sa yéene ci say waajur Yàlla yeggale ko. Jërëjëf.
Boy Niang nag dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax bu guddee fan ci bànneex la ñuy dëkk, duñu rusloo mukk, duñu teg gàcce. Macha Allah, kontaan na.
Sa diggante ak Boy Niang, ku ne xam ne jigéen ak góor bu ñu bokkee diggante, parfois mu am ay ñagas-ñagas, parfois mu am ay dóoranteeg, tàppanteeg, kalaasanteeg, affaire yu mel noonu. Tey sa diggante ak Boy Niang nu mu demee?
Mësta am ci àdduna, musuma wax lu ma naqari, musul xonqal sama bët, muy man di sama moroom. Macha Allah, laf cat, sama cat ak sama catu moroom. Boy Niang moo nekk suñu famille, mësta jooyloo mag, mësta jooyloo xale, musul wax nit lu ko naqari, du wax lu ñaaw, du ko def, xamu ko. Yar bi nekk ci moom ba mu nekkee xale la ba léegi, macha Allah.
Mu doon bëreeg démb champion bu mag koo xam te ne nii wax dëgg Yàlla kenn dootu ko lam-laame ci làmbu Sénégal, muy Balla Gaye numéro 2. Démb bi ñu jàppante, yow en tant que sœuram ngeen bokk, tey lan nga yëgoon démb?
Non, man yëguma dara, mbégte laa yëg, ndax xam naa ne su ko Boy Niang jàppee da koy daan. Man loolu leerul na ma. Te xam nga nag jamono bi dañoo toll foo xam ne koo xeeb mu yeb la, xeeb sa nawle baaxul. Loo bëggul ku la ko def, bu ko def sa nawle. Guddi yooyu lañ toll. Ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, képp ku ci jàpp ci combat bi rek gërëm nañ la, sant nañ la, sant nañ ñëpp. Ndax Boy Niang bu amee ndam, ndamu waa Pikine yëpp la, bàyyiwul kenn.
Boy Niang boo ko doon booleeg tey ci arène bi, kan nga koy booleel?
Ñun ku ñëw ñu def la nii, bañuñu kenn, ku ñu booleel ñu tër la.
Déedéet déet, Boy Niang nag dafa daan champion te dafa am yeneen champion yu nekk ci kaw.
Déggoo li ma la, champion bu dikk ñu def la nii, ñoo ngi fi, dawuñu, daayuñu, bougé wuñu mètre.
Élément bi jàlle léegi doon li nga xam ne nag yaayam ak ay sëram daal di nañuy àddu jëmale ci ki nga xam ne moo di Boy Niang. Waaye yaayam dafa daal di wax lu am solo muy digganteem ak Balla Gaye 2. Moom xam na ne nag Balla dafa nekk koo xam ne dafa daal di yaru, waaye moom it da koo bëgg lool. Te bu li nga xam ne moo di seen contrat bi daal di jeexee, moom ba Boy Niang dana daal di seeti Balla Gaye 2. Mu doon loo xam ne aussi dañ koy daal di rafetlu, muy médiation bi nga xam ne yaay am na ko ci diggante ñaari doomam.
Waaw, xam nga sport dafa doon lu doy waar.
Yaakaar naa sport moom nit ñi ñoo dul comprendre quoi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Des fois da ngay gis supporters yi di wax ay naka sudul noonu, waaye yaayu Boy Niang mooy yaayu Balla Gaye, waaye yaayu Balla Gaye mooy yaayu Boy Niang.
Dëgg la.
Donc sport la, te sport daanaka da ngay gis ñoo xamante ne nii ñoo bokk sax koñ di def benn sport. Donc dañuy mbëkkante ñi. Boo xoolee sax équipe nationale, da ngay gis ñaari joueurs yoo xam ne ñoo bokk benn équipe nationale, mais bu ñu tasee day metti. Après bu jeexee nga gis leen ñu taxaw ci pelouse bi di waxtaan.
Di waxtaan.
Waxtaan.
Mais Balla Gaye ak Boy Niang ay frère lan, sport moo leen boole.
Dëgg la. Làmba leen boole.
Làmb moo leen boole.
Te waaw, ñoom tey jii nii Boy Niang bu bëggul woon bëre, bu bëggul woon a taseeg Balla Gaye, du nekk sportif, maanaam du nekk mbër. Balla Gaye tamit bu bëggul woon a taseeg Boy Niang, du nekk mbër. Mais tey Balla Gaye fi toll na foo xamante nii ci bëre, ñu bëri dañuy bëgg a bëreeg moom. Keneen ku keneen ak maanaam ñi nga mbëri bi gën a ndaw, boo nekkoon ndax bëgg ngaa bëreeg Balla Gaye, mu ni la waaw, parce que ñëpp bëgg a bëreeg moom, parce que li mu fi def daa rëy, daa bëri.
Bëgg bëreeg moom.
Daan na ñëpp.
Palmarès moom macha allah.
Waaw, daan na ñëpp. Mais nag tey bu ko Boy Niang ñëwee daan, nañu xam ne sport la, da daan daan. Mais nag tey li ci gën a rafet mooy yaayu Boy Niang taxawee na comme yaay, te yaayu Balla Gaye yàgg naa wax lii. Yaayu yeneen mbër yi tamit, seeni yaay yàgg ñi fi nekk yàgg na noo wax lii, parce que mbër yi ñoom ay sport dong la ñuy def. Maanaam tey Boy Niang nii teral bi yaayam moo tax mu dugg ci lii, waaye Balla Gaye 2 tamit teral yaayam dong tax mu dugg ci lii.
Dëgg la.
Képp kuy liggéey rek da ngaa bëgg a teral sa yaay, mais ñoom seen liggéey ci lii la, waxante la lu metti, li nga ma guuxal, li ma la guuxal, su ma la jàppee dinaa la dóor, su ma la jàppee
Dañ doon jaay seen combat rek.
Mais après suñ ci paree pare nañ ci.
voilà dinaa la dóor. Dem na ba ci signature bi, Balla Gaye di ko dóor micro bi, mu ne ko dinaa la laal. Mais après suba man si xam nga ñan laa yërëm, supporters yi nga xamante ne ni dañ leen di dékk micro, duñ wax lu rafet.
Supporter yi, waaw.
Dëgg la.
Nit da ngay wax lu rafet. Léegi suba Boy Niang bu demee ci Balla Gaye, léegi yow mi doon wax Balla Gaye naka su lu noonu, nooy def?
Duñu rus. Déjà sax rus na parce que déjà yaay Boy Niang nu mu fu mu taxawee rek dafa rafet, fu mu placé woo rek nu mu waxee dafa rafet.
Dafa def rôle yaay dëggantaan parce que da
Waaw, mais parce que waaw, noonu la, parce que sport moo demee noonu. Da ngay gis ñu bokk ndey ak baay nekk ci terrain, bu ñooy bokk kër gi ñuy ñibbi.
dëgg la.
Mais ñun waaw, mais Sénégal, ñun sénégalais yi nanu yeewu bu baax ci sport.
Mais bu ñu dajee xamuñu kenn.
Sport day boole, sport day boole, mais sport nekkul ni day tàqale. Parce que boo xoolee Pikine ak Géejawaay, banlieue la, te instant bi ñun ñu ngi Géejawaay, te boo jéggee fii, booy jéggi di dem Pikine, booy jéggi di dem Pikine,
Tali bee leen xaajale.
Xale bi.
télé bi moo leen xaajale. Léeg-léeg da waaw, yaa ngi wetu Géejawaay, mais léeg-léeg da ngay gis ñoo xamante ni ay supporters yoo xamante ni duñ comprendre.
Da ngay taxaw tali bu mag sax ñu naan la yaa ngi wetu Géejawaay. Géejawaay.
Léegi nag gis nga Boy Niang koñ bi ba mu daj wala Pikine ba mu daj, liñ ko fay mënul wër Pikine gépp di leen ci may. Moo koy lekk.
Loolu moom dëgg la.
Balla Gaye 2 du wër Géejawaay di séddale, moo koy lekk ay millions, moo koy lekk ba pare di la romb ak oto bu rafet, yow nga topp ci oto bi di daw.
Moo koy
Bëgg nit la, waaye tamit doo bëgg nit ba gaañ sa bopp. Non, waaye tamit bul bëgg nit tamit ba defal ko, ba waxal ko loo xamante ni waroo ko koo waxal.
Waroo ko koo waxal.
Mais affaire yi, xam nga lan la, da ngay jàpp ni lii sport la. Man sport bu mu mënti doon, du ma def effet. Man sport defuma effet.
Du la def effet.
Xam nga lu tax du ma def effet? Ñu daan laak non, du cadre damay supporter, mais du warulaa def effet.
Ah, supporté woo ko.
Xamal ni da nga
Dëgg la.
Non, mais am na fu la mbër bi du toll moom mooy loolu.
saa mbër mi mënumaa toll ba tey ñu daan ko wala mu daan ma def loo xamante ni waruma koo def.
Waroo ko def.
Waroo koo def.
Laay damay maîtriser sama bopp, soit mu daan, soit ñu daan ko, wala mu mat si nii rek.
Dëgg la. Dëgg
Après damay maîtriser sama bopp, dem tëddi naan ndox, dalal sama dënn. Mais problème bi xamal lan la, da ngay gis koo xamante ni dañuy daan sa mbër, bëgg nit ki nag bu mu la tax ba nga lor sa bopp, di mbëkk ay miir rek, di dóor rek, di saaga ak di saaga yaayu jàmbur yi. Dañ ko war a wàññi parce que sport la. Balla Gaye mooy lekki million.
la. Buñ ko ñaawal daal. Na rafet.
Voilà, Balla Gaye mooy lekk ay million, Boy Niang mooy lekki million ak famem.
Lekk ay millions.
Dëgg la.
Tey ñun ñii nii ku ci liggéeyul sa 1000 francs, sa 2000 yi dajale woo ko, daan ni mbër ñoo la defal lii, mbër mi mënulaa jox looy dunde. Li ngay dundee yaa koy liggéey sa bopp, waaye mbër mi day liggéey, mais yow yaay xam ni nga ciy demee.
Lay dundee. Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, xam nga géej boo taxawee tuuti say fii ay tooy, nga avancé ba fii mu tooy, waaye boo duggee ba kenn gisatu la da ngay lab.
Mu tax
Dangay daal di lab.
Bul ci lab, da ngay teey posé dal.
Dëgg la, comme li laay di wax saa su ne rek, dee leen xër waaye bu leen xërërër.
def ci ndànk-ndànk.
Bu leen xërërëri, xër leen te bu leen xërërëri.
Dëgg la. Yemale bëggeel gi daal dafay def loo xam ne aussi
Mbëggeel, même mbëggeel ji góor ak jigéen sax boo ci ëppalee mu gaañ la.
Mu gaañ la
mu gaañ la
Wallaay gore,
aha.
saa su waaw, saa su ne noonu lay
wallaay gore.
Balance la, il faut que mu tolloo.
demee, weñ la rek. Ah, foo muy tolloo.
Man na day équilibré, mbëggeel day équilibré. Léeg-léeg ñu coppati fii ndong si bii, balance bi ne nii, waaye day delluwaat.
Laay dañuy jàll ci li nga xam ne rek moo di people ngir jeexal suñu première partie. Bokk na ci ki nga xam ne nag mooy le roi du mbalax ka ko bañaloon sax.